Doon vainqueur par force, vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Ko gisandoowee rek, ñu ngi fay tey ci mariage ki nga xamante ni moom mooy journaliste bi di Ndeye Coumba. Ñu koy profité ci occasion bi di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, njaboot gu góor ak gu jigéen daal di ci soqeeku. Waaye tamit ñu fekk fi une grande diva koo xamante ni vraiment bégloo na ku ne Sénégal. D'abord dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet ñu soog di commencer. Système, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, mon frère. Maa ngi lay nuyu yow it, di nuyu ñëpp, ah, bàyyuma kenn, moo ko internet yëpp maa ngi leen di nuyu, képp ku may seetaan rek maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais ci lan nga nekk?
Maa ngi sant.
Bés bi nga xamante ni bokk na ci bés yoo xamante ni nit du ko fàtte ci dundam, muy bés bi ñu koy may soxna wala bés bi muy takk, bi ñu koy may jëkkër, lan nga ñu mën a wax ci mariage yu Ndeye Coumba bi tey?
Macha Allah, amuma ci lu dul contentement, kontaan ci. Ah, lu ko yéene la, ndax jigéen bu ne lii ngay ñaan Yàlla. Ku nekk ci àddina, jëkkër, borom kër di ngay ñaan. Ma yéene ko ko nag bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal sëyam bi, lépp lu mu ci bëgg rek, lépp lu mu ci wut, Yàlla na ko Yàlla may ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay. Yan témoignage nga mën a def sur la personne de Ndeye Coumba?
Ah, macha Allah, maam Kumba moom, waaw, man chaque jour comme li ma koy wax rek, meilleure femme. Nit ku baax la, nit ku gën la, waaw, nit ku am yitte, am yëg-yëg ci nit, nit ku xam nitam, nit ku mën nitam, macha Allah.
Seen relation fan la tàmbalee?
Waaw, man maison de production mag moo tax ma xamanteeg maam Kumba. Mu nekk ci nit, nekk nit ku baax tamit, di fa ñëw, ñu xamante, mu miin ñu ñun ñëpp. Ah, ñëwul fasal ñu kanam, ñëwul def leen daray dara, day ñëw jël maaseeg boppam mu mel ni suuf, di kaf ak ñëpp, di reetaan ak ñëpp, di defal ñëpp teraanga nag. Mën naa wax ni teraanga maam Kumba, ñun ñëpp nekk ci équipe Polygame, ñun ñëpp ñam nañ ko. Macha Allah, ndax ñun ñëpp sekk naa ak ñun teraanga, nit ku baax la.
D'accord. Bësam bi nga xamante ni Yàlla da ko may borom kër, est-ce que teel na la ko yëgal wala yow da ngaa jékki-jékki rek yëg ko ànd ak moom wala ñoom?
Non, teel na ma koo yëgal, wax dëgg fa Yàlla ma, waaw.
Ce qui veut dire que yéen ñaar da ngeen am relation.
Waa, jàmm rek la ñu sekk, jàmm ak salaam, comme li mu sekk ak ñëpp rek moom lañ sekk ak ñëpp. Comme ni mu woowee ñëpp yëgal leen, ma ne noonu la ma woowee man, Yàlla def ma am jot ma ñëw, te même bu ma amul woon jot dinaa jéem a xat-xat ba ñëw, ndax jaral na ma ko.
Dégg naa moom ñaareel la.
Waaw, mais loolu la Yàlla dogal. Ah, loolu la Yàlla dogal.
Am ngeen fit de.
Ah, nu ñu amee fit?
Ah, mais ñaareel ñaareel.
Waaw, mais loolu lu si nekk moom ñaareel la. Man mii di wax ak yow duma ñaareel, aawa laa de, loolu lu ci indi fit?
Yow buñ la taxaloon ñaareel dina la neex.
Loolu duma ci kaa.
Alors mais moom bëggul exposer jëkkër ji quoi, parce que sànq ña ngi ko doon wax jëlal téléphone pour wax ak sa jëkkër, mais elle a catégoriquement refusé. Loolu lan nga ñu ci wax aussi?
Ah, mais tamit yëg-yëgam la, ku ne sa yëg-yëg rek ngay def.
Ñaar dañ ko war a gis.
Ah, mais bàyyi ko noonu rek, waaw, bàyyi leen ko noonu rek.
Lan nga koy conseiller ci sëy bi? Parce que bu dee benn fan sax yaa ko ci jiitu, jigéen bu nekk ci biir sëy ba pare siw, naka la war a gérer jëkk ménage am?
Waaw, gérer bi yomb na comme ñëpp rek, ndax sëy moom nee naa la booy sëy, fexeel ba am ak sa jëkkër complicité, am confiance ci moom, yéen ñaan ngeen am communication, ngeen di communiquer nag lu baree bari, ndax sëy communication la ak respect ak confiance. Loolu laa koy wax moom daal, na jéem a communiquer ak jëkkëram, def jëkkëram xarit, def ko àndandoo, di waxtaan ak moom, ndax fu communication am, erreur du fa am, problème du am. Bu problème amee ñu régler ko ñoom ñaar mu jeex, xam ne du yegg fenn, yaa du am tongoo, du am dara, ndax ay sëy yu am tongoo day am problème.
Ndax tongo bu bari baaxul, day gâché mbëggeel bu baree baree bari. Kon dama koy ñaan rek mu gën a téye jëkkëram, gën a ñuy waxtaan daal. Ndax sëy moom coow du fa ñàkk. Mais bu coow amee ñu xool nuñ koy régler rek cak mu jeex, ñu nekkaat ci leneen. Loolu laa koy ñaan daal, mu gérer ko nice.
Gérer nice.
Monsieur Niang tamit, waaw, moom tamit.
Monsieur Niang loo koy wax?
Moom it mu gérer nice rek, teel ñu suñu maam Kumba bii rek bu baax a baax a baax. Loolu lañ koy ñaan, waaw.
D'accord, mu téye maam Kumba. Mais aussi bala ñoo tëj war foog ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy émission bi nga xam da koy def. Ndax ci émission bi da ngay gis souvent ñuy wax que ni day jooyloo nit yi rek, affaire yooyu noonu, même si am na réussite totale. Loolu aussi lan lañu ci wax?
Ah, macha Allah, émission boobu man bokk naa sax si ñi mu njëkk a invité. Mais noonu la, ndax xam nga la ka ni mu duuwam duusam, mu calme, di la poser question yi normalement, di nga koy nga ni ngay recevoir question yi, par force dina la dugg ba yow booy wax sax doo ko tey. Macha Allah, ndax mënoon na ñëw vite fait ne la nii wag laa xam nga, bu boobaa doo ko tontu. Wala lu nga koy toog tontu du jóge si sa xol, mën a dugg ci xolu, mën laa jooyloo daal. Macha Allah, mooy loolu. Émission bi nice, impec, loolu ñëpp a ko wax, Sénégal ñëpp a ko wax, monde entier ñëpp a ko wax, waaw. Meilleure émission.
Merci beaucoup sister, kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan.
Jaajëfate.
Ayca, jaajëf.
Mu ngi noonu, mbokku internet yi, ñu toog ak nag ki nga xam ne nag moom moo di la journaliste de tous les temps, ki nga xam ne jooyloo na ku ne, ah, ku ne jooyloo na ko, ak nee naa la borom confidence. Tey doo jooy?
Non, tey.
Kon ndeke nii nga woowee ba.
Dama sek ay.
Mais finalement félicitations, kontaan nañu ci bis bi nga daal di dégg alxayri noo ko dégg.
Ah, kontaan, c'est normal. Ku dégg alxayri ku ne nekk jigéen ngay kontaan, c'est normal.
Ñaareel, aawo yaay.
Loolu moom sama vie privée la, bu soobee Yàlla doo leen ko xam.
Ñaareel tante wala aawo yaay?
Si ñi aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel.
Lépp.
Man a waaw.
Yomb na de, yaa géré lépp. D'accord. Tey ci biir loolu, tey bis bu mag bi, comme ni nga ko waxee, ku nekk ñaan na ko ci dundam, tey Yàlla may la ko. Ñu gis li nga xam ne moom moo di kàddu yu rafet yi sa famille yëkkati, sa sëru yaay yi, sa yaay di def témoignage ci yow, mu nekk témoignage yu triste. Sa relation ak sa yaay lan la?
Sama relation sama yaay, ah, loolu beneen domaine la. Sama relation sama yaay mooy relation yaay ak doom, relation xarit ak
Indil, indil, indil.
doomu ndeyam, relation confidente ak confidente. Waaw, parce que sama yaay mooy sama àdduna, mooy sama lépp.
D'accord. Tey ci biir loolu ñu bari jooy nañu, ndax nee nañu téye bi nga xam ne téye nga ko ki nga xam ne moo di sa waajur.
Waaw, c'est normal, waajur c'est normal nga téye ko. Loolu pour man sax wax bu yàqu la, parce que yaay yaay la, papa papa la, mbokk mbokk la. Te àddina dina toll foo xamante ne soo gëstoo doo gis ku dul sa mbokk. Donc soo fonk lu bokk, fonkoo waajur, fonkoo yaay, fonkoo papa, yaa ngi ci erreur. Donc c'est naturel pour man, lu naturel la, lu yoon la, lu war a am, nit fonk waajuram.
Ñu gis ne monsieur Niang moom it mu ngi woote, xam nga, di wane li nga xam ne moom moo di mbégteem ci bis bi.
Ah, loolu c'est normal.
Alors monsieur Niang.
Je t'aime.
Ah, dégg ma.
Je l'aime, c'est tout.
Tout. Eh, jox leen ko téléphone bi mu wuyu. Ayca, monsieur Niang mooy woote, nga daal di wuyu.
Maa ngi lay woote 2 secondes.
Te yaa def noonu sa fulla noonu ba raccroché ko noonu ba.
Jeex.
Ayca, c'est bon.
Nabou, doy na.
Amoo question?
Ah
Am naa question kay. C'est par rapport ak liggéey bi nga nekk jigéen, nekk ci média showbiz bi. Dañuy faral di wax Sénégal mariage àndul ak lu bari. Est-ce que par rapport ak sa carrière aussi ak mariage bi, xalaatoo voilà?
Mu ne comme quoi, répéter.
Liggéey bi nga war a continuer ànd ak mariage bi, est-ce que ça va être facile? Est-ce que préparé wu nga par rapport à ça?
Oui. En plus monsieur moom ci la ma fekk, xam na ne lu ma fonk la, lu ma bëgg la, sama passion la, te daf ma ciy jàppale bu baax.
D'accord. Ñu bëri dañ naan mariage célébrité, comme ni ñu koy waxee, dafay compliqué, parce que ñoom li ci bëri dañoo jàpp ne boo siiwee rek da ngay yëg succès.
Man gëwuma loolu, gëwuma loolu.
Ndax la?
Gëwuma loolu, parce que yaakaar naa bu weesoo tey yéen may doo gis si dara du rek. Donc man gëwuma loolu. Succès du dara. Li ñuy jàppee succès, pour man du succès. Dafa mel ni nga xëy suba dem sa bureau liggéey, ñi dem bureau ak journaliste yi dem toog si télé, si écran Liggéey seen liggéey, c'est la même chose. Donc man jàppewu ma ko kii.
On peut dire que 2023 année de succès la. Tout récemment nga jël prix meilleur influenceur fii ci Sénégal ci lépp loo xamante ne média la. Mu nekk ci 2023 bi. 2023 jeexagul aussi, Yàlla def nga am ci jëkkër, donc une année de bonheur.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla la. Yàlla moo xam ay dogalam, moo xam ni mu koy programmer, parce que du 2023 laa nekk ci média. Ñi ma xam dëgg xam nañ ne depuis 2011 je pratique le métier. Donc lu Yàlla di dogal rek ci doomu aadama ak heure bi mu koy dogalee, loolu la.
Nga nekk def émission boo xam ne mën nañ ne bokk na ci émission yi nga xam ne mën nañ leen nommer number one ci li nga xam ne moom moo di réew mi, mais terewul à chaque fois day am polémique, parce que boo waxee ñu ne Mame Coumba day bëgg di jooyloo nit ñi, comme si que ne tu l'as fait exprès de faire pleurer les gens, te du affaire bi tungu ne du teew ñi nataal. Exactement nan nga koy dundee?
Non, mais franchement du lu may sàkku, du lu may sàkku. Loo xamante la ñoom seeni émotion la ñuy génne, te loolu nag kenn mënu koo tere nit. Peut-être question yi mooy xaw a profond rek, profonde rek ci ñoom, donc c'est normal.
Donc maanaam comme li Sénégalais yi di wax naan daf ko def exprès pour.
Non, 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 tout est naturel. Man sama plateau bi gisuma ku fa toog ku def loo xam ne naturelul ci moom. Man boog aw ma sant, aw ma yëg-yëg boobu, waaw.
D'accord. Aïcha, monsieur, yegg si nag délégation dañ lay bàyyi nga dem nuyoo ji.
Vainqueur numéro un des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.